صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
Ruuxul Adab TV, xam ak xamle, jàng ak jàngale, yeewu yeete. Ruuxul Adab TV mooy dundal xol yi.
Woon nañ ko benn ci kii ko uuf.
Ñaar ci ki fi bàyyikoo daaw.
Ñaar ci soxna Aysata bi fi bàyyeekoo daaw.
Ñoom ñëpp kenn ku ci nekk mënoon na jël tur wi.
Ne ñoom ñépp ku nekk aye woon na tur wi.
Waaye def ne boo gisee mu jox ko Salamata,
Waaye def ne boo gisee mu jox ko yaayam Salamata,
bu doon góor la Ahmadu mii la koy tuddee.
Ne bu doon góor la magam Ahmadu Tijaan mii la koy tuddee.
Waaye gis na ne Ahmadu ba mu commencé joboot amatu doom ju jigéen ju mu tuddee ba yaayam.
Ne gis na ni Ahmadu mu ngi commencé joboot te amagul doom ju jigéen jum tuddee yaayam.
Te doom ji nga xam ne moom la ko tuddee,
Te ne doom ji nga xam ne moom la ko tuddee
mu ngi doog a fer daanaka.
mu ngi doog a fer daanaka.
Nee na moom lu mu koy jox mooy tuddee yaayam doom ji.
Ne moom it kon lam koy fayee mooy jox yaayam turu doom ji tey.
Nee na mënu koo fay nag,
Nee na gaa munu koo fay,
ndax Ahmadu
ndax ne Ceerno Ahmadu
taxawul ko taxawaayu mag rek,
taxawu ko taxawaayu mag rek,
taxawaayu baay ci doom la ko taxaw.
taxawaayu baay ci doom la ko taxawu.
Man de ba ma géjee jëndal Cheikh Baye kay xaw ma kañ la.
Ne moom mi bam géjee jëndal Cheikh Baye kay xamul kañ la.
Yàlla def mu bëggal ko boppam dépp mu nekk parental.
Yàlla def Tijaan bëggal Cheikh Baye boppam dépp mu nekk parental.
Su ma ko doon aayee dem gàmmu,
Su ko doon aaye dem gàmmo,
day ñëw ne ma Tijaan tamat kam
dañu ne ko bàyyi ma Tijaan daf may téye ci loxo.
noonu waɗan ma ne naɓa ɗum gàmmu.
Tijaan moo ko doon téye ci loxo uuf ko yóbbu ko gàmmo.
Lépp lu ne ci Cheikh Baye,
Lépp lu nekk ci Cheikh Baye ne ci jàng, ci yar, ci jikko, ne Ahmad Tijaan Sow moo ko def ak Abdullahi ak itam mboolem seen rakk.
ci jàng, ci yar, ci jikko, Ahmadu ko def ak Abdoulaye mii mboole mi rakkam. Kon ñu ngi koy ñaanal Yàlla,
Kon ñu ngi koy ñaanal Yàlla,
di ñaanal Yàlla ñoom ñëpp.
di leen ñaanal Yàlla ñoom ñëpp.
Wax dëgg Yàlla noppal nañ ma,
Ne dëgg-dëgg noppal nañ ko,
ndax kenn du dégg seen wax.
ne kenn du dégg seen wax.
Cheikh Baye moom
Ne Cheikh Baye moom
dafa mel ni Ahmadu Yàlla ubbi xol bi dugal ko ci,
daa mel ni Ahmadu Yàlla ubbi xolam dugal ci biir Cheikh Baye.
kenn du ko laal,
Kenn du laal Cheikh Baye, kenn itam du ko wax dara.
kenn du ko wax dara. Te wóor na ma wóor Yàlla ne
Te ne wóor na ko wóor Yàlla ne
li mu attan ci Cheikh Baye
lim àttan ci Cheikh Baye
attanu ko ci njabootam
àttan na ko ci njabootam boppam bi mu jur, bi mu jural boppam.
yi mu jural bopp. Kon nag ñu koy ñaanal Yàlla,
Kon ñu ngi koy ñaanal Yàlla.
rakkam yii
Ne rakkam yi lim bëgg ci ñoom
li mu bugg ci ñoom Yàlla na ko Yàlla defal lu koy njortam.
Yàlla na ko Yàlla defal lu kawe njortam, amin.
Dëgg dëgg man de kontaan na,
Ne dëgg-dëgg moom oustaz de kontaan na.
di gërëm magi dëkk bi yëpp.
Di gërëm itam mboolem magi dëkk bi.
Ceerno Ibrahima dana ci ñëw,
Ceerno Ibrahim dana ñëw ci loolu.
ngërmaande su jotee ñoom ñoo ko amee.
Ne ngërmaan su jotee ñoom ñoo ko amee.
Te ñun suñu mënee wax
Ne ñoom ñii buñ mënee wax wala ñu am soxna wala ñu am doom wala ñu am kër, Yàlla ak seeni barke ak seeni yar ak seeni tegtal.
wala ñu am soxna wala ñu am doom wala ñu am kër, Yàlla seeni barke, seeni yar, seeni tegtal. Ñu leen di ñaanal Yàlla.
Ñu ngi leen di ñaanal Yàlla.
Dale ko ci Ceerno Alpha,
Dalee ko ci maam Ceerno Alpha, soxna Aminata, Ceerno Abdullahi, ba ñoom ñii
soxna Aminata, Ceerno Abdoulaye, ba ci ñoom ñii ñu leen di ñaanal Yàlla fan yu gudd
ñu ngi leen di ñaanal Yàlla fan yu gudd yu ànd ak wér-gu-yaram.
yu ànd ak wér gi yaram. Ceerno Mamadou ñu ngi koy ñaanal Yàlla fëgg boppam,
Ceerno Mamadou ñu ngi koy ñaanal yal na Yàlla fagg boppam, Yàlla may ko wér-gu-yaram
may ko wér gi yaram, li mu sëmb yépp mu mat ci kanamam.
mboolem lim semb yëpp mu mat ci kanamam.
Suñu mbokki saaligaan yi
Ne seen mbokki Saadigaane ñu ngi leen di sant.
ñu ngi leen di sant, te cant fi bo tàmbalee
Fi cant tàmbalee
fa lañ commencé.
foofu lañ commencé.
Dëgg dëgg ji nañ ñu teraanga,
Nee ne dëgg-dëgg ji lañ leen teraanga, ñoom xamuñ fuñ leen koy fayee.
xamuñ fuñ leen koy feye. Ñu ngi ñaan Yàlla nag
Ñu ngi ñaan Yàlla nag waxtu wu ne la yonent saa sallam tegtale ci ku la defal lu baax, yal na Yàlla may leen mënal leen loola.
waxtu wu ne la yonent tegtale ci ku la defal lu baax, Yàlla Yàlla maye ñu mënal leen ko. Su mbokk teewee
Ne su mbokk yi teewee
wax seen yu baax yu wax yu baax yi ñu defal,
wax yu baax yi ngeen leen defal, suñu weetee ñaanal leen Yàlla.
suñu wéetee ñaanal leen Yàlla, ndax xam nañu kër gii di kër Ceerno Alpha
Ne xam nañu ne Kër gii di kër Ceerno Alpha,
ci seeni xol lañ ko def.
Ci seeni xol ngeen ko def.
Yàlla Yàlla fayante yéen.
Yal na Yàlla faylante ak yéen.
Yàlla barkeel lépp lu ngeen am.
Yal na Yàlla barkeel lépp lu ngeen am.
Dëgg Yàlla.
Ne dëgg-dëgg.
Xamatuñ lu ñuy wax.
Xamatuñ lu ñuy wax.
Sant nañ leen, gërëm nañ leen.
Sant nañ leen te gërëm nañ leen.
Gërëm njaboot gi yépp nag.
Gërëm njaboot gi yépp nag.
Samay rakk.
Ay rakkam.
Ay jarbaat yi.
Jarbaat yi.
Yëpp sant nañ leen.
Ñépp sant nañ leen.
Gërëm nañ leen.
Gërëm nañ leen.
Rakk yi.
Ne rakk yi.
Yow ci nga.
Ñun ñii ci lañ bokk.
Ceerno Amadou.
Ceerno Ahmadou.
Sama tooma.
Toomaam.
Muxtaar.
Ñoom Muxtaar.
Suñuy jarbaat.
Ak seeni jarbaat.
Ceerno Alfa mi.
Ceerno Alpha mi toog.
Amadou Haadi.
Cheikh Hadi.
Ak mbokk yëpp.
Ak mboolem mbokk yi.
Di sant samay wëllëre démb it.
Di sant itam wëllëre démbam.
Nga xam ne ca Mahad Alaaji Abdoulaye Niass la woon.
Nga xam ne ca Mahad Abdoulaye Niass la woon.
Ba tey jii.
Ba jonni Yàlla tey jii.
Oustaz Ibrahima Ndiaye ngi nii toog.
Oustaz Ibrahima Ndiaye mu ngi nii toog.
Cheikh Nazir dafa am ci programme bu mu fanaan.
Ne Cheikh Nazir dans programme bu mu fanaan.
Xam nañ lépp lu fi doon xew, lu fi xew.
Xam nañ lépp lu fi mën di xew.
Dana fi teew.
Dana fi teew.
Mouhamadul Bachir mu Cheikh Nazir.
Mouhamadul Bachir mu Cheikh Nazir.
Léegi lañ jokkoo.
Léegi lañ jokkoo.
Mu fanaan ca il ba ca gàmmu.
Mu ne ca il ya la fanaan ca gàmmo.
Waaye mu ngi ci yoon.
Waaye mu ngi ci yoon.
Balaay àgg këram.
Balaay àgg këram.
Dana fi jaar def fi ñaan.
Dana fi jaar ñaan incha Allah.
Maam Alaaji Muntaga.
Ne maam Alaaji Muntaqa.
Moom it mu ngi ci yoon ak seegut.
Moom mu ngi ci yoon ak seegut.
Waaye comme kilifa yi fi ne.
Waaye comme kilifa yi fi ne.
Ñooy seeni papa.
Ñooy seeni papa.
Buñ xasee teew rek.
Buñ xasee teew rek.
Dañuy def li fi war a ne.
Dañuy def li ñu war a def rek.
Bu defee ba pare.
Bu defee ba pare nag.
Ñoom ñu xeweeku.
Ñoom ñu xeweeku.
Bu ñëwee.
Ñoom buñ ñëwee.
Luñ fi fekk baax na.
Luñ fi fekk rek baax na.
Sant nañ ñëpp.
Sant nañ ñëpp.
Gërëm nañ ñëpp.
Gërëm nañ ñëpp.
Cheikh Ahmad Tidiane Seck.
Cheikh Ahmad Tidiane Seck.
Ak mboolem mbokk yi fi teew.
Ak mboolem mbokk yi fi teew.
Tudd.
Kuñ tudd.
Ak ku ñu tudd.
Ak kuñ tuddul.
Sant nañ ñëpp.
Sant nañ ñëpp.
Gërëm nañ ñëpp.
Gërëm nañ ñëpp.
Kii mën a jóg Fatiha, Falaq ak Naas, salaatul Fatiha.
Ceerno Ibrahima ne ñu jàng Fatiha, Falaq ak Naas, salaatul Fatihi, ñaanal xale bi. Yal na ko Yàlla dundal te barkeel ko. Fatiha, Falaq ak Naas, salaatul Fatihi.
Di ñaan Yàlla li ñu fi tax a daje muy xale bii ñu doon tudd, yal na ko Yàlla dundal.
Amiin ya rabbi.
Su dundee yal na barke.
Amiin ya rabbi.
Yal na ko Yàlla yar, jubal ko, may ko ay at yu gudd lool.
Amiin ya rabbi.
May ko xel.
Amiin.
May ko taar. Taar bi bu ko amee yal na ko jaamu Yàlla, Yàlla bu mu ko puukare woo ba réer gi bi jaay rasulillah.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Te yal na ko Yàlla may ay rak yu mu bokkal ndey ak baay.
Amiin ya rabbi.
Te yal na ñu xam ñu xam ko ñun, yal na ñu Yàlla dimbale ba ñu fekkee lu bare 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 ci ay njëriñam.
Amiin ya rabbi.
Bi hurmati rasulillah.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam. Ñun dañuy yónni rek Xadi Sow mi oustaz doon biral ay mbiram léegi ci ne ko nekkinam ci kër gi, moom ak yaayam ñoo yónnee ak seeni waa kër yëpp seen ngërëm ci waa kër gi, seen ngërëm dalee ci oustaz, rawatina nag ak xale yi. Moom Xadi Sow nee na niñ ko téye ci biir kër gi. Ah, nee na xale yi wax dëgg Yàlla amul seen pay, ndax nit su fekkee ne mu ngi dund di dund ak xelam, népp noo xam ne nattee nga ko ko, moom xam na ni nga ko nattee. Kon nag mu ngi leen di leeralal moom Xadi Sow moom ni ngeen ko nattee ak ni ngeen ko jàppee, xam na ko, te di leen ñaanal yal na leen Yàlla fay.
Amiin ya rabbi.
Moom mu dalee woon ko ci Tijaan ba ne xale yëpp lim ci lim dafa bëri lool, waaye daanaka waxu ustaas bii mu wax fii matale na, ndax dégg ngeen ustaas li mu wax ci Xadi Sow, dégg ngeen li mu wax ci xale bi nga xam ne bii moom lañ indi fii, moom moo meññi kii ñuy tudd nii tey. Waxoon na moom Xadi ak yaayam, waxoon nañ ba seen wax yegg ci xale bi, waaye li ustaas wax daanaka doy na ci mbiri xale boobu, ndax ki nga xam ne mooy xalifa kër gi su santee ndaw luñ fi indi, ah, wax dëgg Yàlla, rawatina nag ñoom jigéen ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk ak moom ci biir kër gi. Xadi Sow daal ak i bokkam nee nañ Xadi Jàllo, na nga xam ne ni nga téye Xadi Sow ci sa wet, uuf ko, yombalal ko, woyofalal ko ba ngeen doon benn, ñoom gis nañ ko te ñu ngi lay ñaanal Yàlla fayu Yàlla, yal na la Yàlla fay.
Amiin.
الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات، والصلاة والسلام على مولانا محمد صلى الله عليه وسلم. Ñu nuyu leen rek ci nuyoo yi gën a tedd ci nuyoo yi, di asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Santaat Yàlla beneen yoon, moom mi nga xam ne lépp lu fi rafet rek ci ay xiiwalam la rafetee. Bi ni'matihi tatimmu saalihaat.
Te lii lépp yiw la, yiw bu fi mot rek ci xiiwalam yi la motee. Ndige moo ne man maay may ku ma soob doom bu góor, ñi ma may leen ay doom yu jigéen, ñi ma may leen ay seex. Ci noonu lay defee itam al aqmu di jaasir. Kon yëpp ci coobareem lay amee. Damay wax ni diggante ëmb ak imbi lu nekk mu ngi ci. Ñu toogee ëmb am, ñu toog ba imbi am, ñu toog ba fekkee tudd, lépp ci xiwalam yéen lu mot a sant Yàlla borom bi subhanahu wa taala. Kon ñu ngi koy sant moom borom. Te liñ ci wax itam yépp ci xiwal Yàlla yi la, ndax itam ba ñu seetee diggante bi lu war a am la itam, ñu am ba pare itam rafetoo dëkkaale bu rafet bi itam yépp ci xiwal Yàlla yi la. Mënoon nañu seet ñu xam ne lu war a am la, ñu def ko, dëkkoo bi du neex. Kon loolu yépp ci xiwal Yàlla la, lu mot a sant Yàlla la. Waane damay wax ne waa Ngaan, du ma wax ba kër gi sax, damay wax waa Ngaan su doon ay docteur lañu, kon damay ne ay psychiatriste lañu. Al ilmu nafs, ndax xel doomu aadama lañu xam. Doomu aadama balaa ngay dëkk ak moom da ngay xam doomu aadama mooy kan, ndax kenn neexu da dëkkal, surtout jigéen, surtout xale. Mais ñoom ku ñëw rek dinañu xam nañuy taamule ak yow, nan la ñuy dëkkee ak yow ba mën a xëjoo yow. Loolu nag li koy war mooy tarbiya bi nga xam ne yaroo nañu ko. Kon ñu ngi ñaan Yàlla borom bi subhanahu wa taala yar boobu Yàlla fi sax.
Amiin.
Yàlla defal leen xiiwal ak barke ak gudd fan ak wér.
Amiin.
Jigéen moo jafe léegi ci àddina bi, mais Yàlla mën na ko, Yàlla leen Yàlla defal wér ak gudd fan ak moom.
Amiin yaa rabbi.
Li wax ci xale bi itam ci côté yaram ak ne neex a yërëm, damay wax ne la xarawa, ndax lu mën a am la, ndax al waladu sirru abihi, dañuy wax doom mooy secret papam. Te Yàlla ba muy wax wa kaana abuhuma ca sa Xudar ba ak Muusa, nee na ay maam la doon junj foofu. Ay maamam ñu ñor xel lañu, te doomu aadama xel rek la. Kon bu amee xel boo ñu mën koo yore yorin woo xam ne yore mën a dëkk ak doomu aadama, mën a dëkk ak ñoom, dañuy wax ne foofu la ko jëlee. Kon moom itam Yàlla na ko Yàlla dimbale loolu continuer. Ndax Wolof dafay wax ne yéeg ba ca kaw garab ga jafewu, nekk foofu moo jafe. Yàlla ko Yàlla defal xel moo xam ne dina mën a sax ci loolu ci barke moom Yàlla ak kattanam. Doom bi nga xam ne itam ngent nañ ko fi, tuddee ko fi, tudd ko fi, Yàlla na ko Yàlla def doom bu barke, doom bu gudd fan, doom boo xam ne itam day yokk ummatu Muhammad alayhi wa sallam.
sallallahu
Xam naa du ma bëgg a guddal, sant nañu, gërëm nañu, yal na Yàlla barkeel. Jaa ngeen jëf, macha Allah.
Maa ngi jéggalu kaddu yi may yëkkati ci sama kanamu kilifa, sama jarbaat Cheikh Baye moo ma ko yóbbu ni pour ma santal ko ñett ba ñeent. Mu ne bu njëkk moo ngi gërëm Khady Sow, mu ngi koy gërëm ngërmaane goo xam ne am na tàmbali mais amul fu mu yem. Nee na moom du gërëm yaayam sax, ndax moom xamul kenn ku dul Khady Sow, comme ni ko Oustaz waxee sànq. Ndax Khady yar na ko, jàppale na ko loo xamante ne si yaayam sax mënu ko woon ci moom. Nee na ñaareel bi si topp moo ngi gërëm magam Cheikh Tidiane. Nee na su mënoon moom mooy taxaw fii si kanam mbooloo mi gërëm ko. Li Oustaz wax si moom dëgg ju wër péng la, moom moo ngi seede loolu, moo ngi seede ne magam jàppale na ko, dimbale na ko, yërëm na ko. Kon loolu su ko papaam mu nee toog seede ko ci mbooloo mi, kon moom da ciy sant Yàlla bu baax a baax. Mais ñaan bi yëpp moo ngi ñaanal magam. Bi si topp mu ne moo ngi ñaanal soxnaam si mun ko xam ne Yàlla moo ko boole ak moom. Nee na depuis bi mu ñëwee si kër gi ba léegi musul ko def lenn lu ko métti, musul ko tere loo xam ne bàyyiwu, lépp lu mu ko digal loolu lay def. Te ñun ñii nga xamante ne si ñooy ay nijaayam mun nañ seede loolu te bokkuñ benn kër. Ndax wax dëgg Yàlla man mii di wax ak yéen maa gën a tuuti ci ay nijaayam, mais dépense biñ koy jox maa ngi seede mbooloo mi chaque jour, chaque jour dépense biñ koy jox man mooy ma ciy sedd sama wàll. Loolu dama koy seede mbooloo. Ku baax la, ku ma jox cër la, ni ma sama jarbaat yi joxee cër, cër bu raw bu ma sama jarbaat yi jox moom la ma jox. Kon man maa ngi koy ñaanal Yàlla lépp lu mu fi am yal na barke.
Lépp lu fi am yal na barke. Nii ñu toogee nii tudd xale bi, yal nañ toog noonu be muur ko, yal nañ toogee noonu tamit muy tari alquran jaay nabi Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. Wax dëgg Yàlla maa ngi jéggalu ci kàddu yi bu baax a baax, war ma fi war a yëkkati kàddu.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Maa ngi nuyu ñëpp, kenn ku nekk ci turam ak santam, di jéggalu bu baax nag kilifa yi, yëkkati kàddu bi nga xam ne ñu ngi koy yëkkati kàddu ci kanamu kilifa yi, ndax bii mooy njëlbeenu yoon kilifa yi toog ñu yëkkati kàddu, ndax baaxoo wuñu loolu. Waaye bés bi tey, maanaam bu ñu waxee bés bi tey, comme nit bu amee bésam, mën naa wax ne bés bi man mooy sama bés. Li waral loolu mooy ni ko mag ñi waxee, dafa am cant ak ngërëm boo xamante ne nii dama koy jibal. Cant gi ak ngërëm gi fu muy njëkkee mooy ci sama papa, ndax itamit am na mbooloo buñ dajee yëkkati ay kàddu seede ci daf koy baax. Am na jamono lu yàgg bi ñuy nekk ci kër gu mag, daan naa wax ne boobu fekk ñu ngi fa kilifa yi yor ñu, ñoom Thierno Ibrahima, ñoom Thierno Wade Alpha, ñu nag ay taalibe yoo xamante ne nii dañ leen di lim taalibe yu bëree bëri ci biir kër gi. Jamono boobu daan naa ñëw ci maam Boy Maodo, mooy yaay ñoom Thierno Ibrahima. Sama papa su ma doon dóor ba pare damay ñëw ma ne ko sama papa bëggut ma. Su ma waxee loolu mu ne ma déedéet, dafa bëgg nga baax. Ma ne ko lu tax? Ndax ñun xale yëpp buñ defee luñ warta def daf ñuy dóor ba pare mu woowaat ma man dóor ma beneen dóor boo xam ne bokkut ak dóor yooyu. Kon loolu nit ku la bëgg mënta def loolu. Mu ne ma dafa bëggoon nga baax, dafa bëgg nga baax. Te loolu mu ma doon wax, bi ma demee ba nii ma toll, xam naa ne loolu mu ma doon wax résultat bi feeñ na. Ndax nekk na kilifa boo xamante ne ni man awma cantam, ndax tey lépp loo xamante ne ni nekk nañ ko tey moom moo ko def si ñun. Dañuy dem ba découragé, waaye heure bi nga xamante ne nii gis nañ ko, maanaam dañuy gën a continuer. Tey nii ñu toll, mbooloo mi tey mun nañu wax ne kër gi amul bunt, fu nekk waaye fu neex waaye jóge ñëw dëkk, fu neex waaye jóge ñëw lekk dem. Te loolu yëpp ci ndoddam la tege. Daara ji ñu mujjee ubbi tey, bi ñu ubbee daara ji, xale yi ñëw, dépasse bi mu doon def mu doublé ko, te musta toog wax ne lii war naa am wala lii warta am. Léeg-léeg ma nekk Dakar, yëf yi bëri, nit ñi jële ñu sonal la ak yooyu, boo ko woowee ne ko fu mu toll nii mbir yi xaw naa kii, mu ne ma déet, képp ku la sàkku ndimbal dimbale ko, boo amul nga dem uti jox ko, boo amul tamit nga wax ko wax ju rafet. Kon tey ñun lépp lu nekk moom moo ko def si ñun, te lépp loo xamante ne nii dépasse na ci kër gi ak lu ñu war a joxe ak nu mu mënti toll, du ci xaar kenn. Lépp moom moo koy liggéey joxe ko, lépp looy def da ngay ñëw dimbale ko ko, waaye lépp loo xam ne borom kër moo ko war a def du ci xaar kenn, tey tamit xaaru ci kenn pour mu yëkkati dara def. Kon mën nañu wax ne ñu ngi koy sant bu baax a baax a baax a baax, ñu ngi koy gërëm. Te loolu mën nañu wax ne tey mooy njëlbéen yoon ñu def ko, ndax jotaay bi moo tax, ndax xam nañ ne ñi nga xamante ne nii noonu la mel si ñun. Beneen bi mooy ngërmaande boo xamante ne nii maa ngi koy gërëm sama yaay ak Diya sama tànta. Lan moo tax loolu? Xale bi ñu jël tey tuddee ko sama yaay, man xaw ma woon ne sama yaay dafa gaañu, dama jàppoon ne sama yaay bii mooy sama yaay. Buñ ma ko waxutoon xaw ma ko, mais bi ma demee bañ ma ko wax ci laa door a xam ne ah ndekete kii du sama yaay, newut juruma. Li waral loolu nag mooy ni mel ci man. Bi ñuy nekk kër gu mag jamono boobu ku nekk xam na ne ñoom seen aada ñoom Maxtaar ñu ngi nii, jamono jooju dund bi daan na métti trop si ñun taalibe. Pour nga añ ba suur problème la, pour nga ndekki ba suur problème la, pour nga reer ba suur problème la. Te jamono jooju mun nañ ko sante kilifa yi, ñoom Thierno Ibrahima, ñoom Thierno Mamadou Alpha, ndax tey nga am ay téeméer téeméer taalibe nga ne leen duñu yelwaani ba pare yow yaa leen di jox luñ dundee. Loolu ku nekk xam na ne yombul ci jamono ji, mais ñoom noonu lañ daan def. Fu nekk la taalibe doon jóge ñëw ci kër gi, te dañ leen wax ne bu leen yelwaani, même ngénte sax ni xale yi def dem lekk ci ngénte dañu ko doon aaye, parce que ñoom dañoo jàpp ne lépp luñ lekk rek ñoom ñoo ñu ko war a jox. Jamono boobu daan na métti, ñuy xiif lool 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 ba métti. Maa ngi fàttaliku loo xam ne bu fekk xale la, sama yaay mii def ko, moom xam na ne kii ñii sonn nañ, mu woo ma ne ma demal sangu ji, yëkkati benn bool yóbbu ko ci ginnaaw ci wanag bi pour ma dem lekki, parce que boobu affaire bi métti na. Mais bi mu waxee loolu dafa mel ni sama papa mi daf ko xam, jiitu ñu ci wanag bi gis bool bi, bool bu ndaw, mu génnee bool bi, bu woo taalibe yëpp sukk boobu, même pour nga dugal ci loxo problème la. Mu ne ko déedéet, même bu dee benn kaas génnee ko taalibe yëpp bokk ci.
Kon nag loolu bu amee mu nekk ni koo xamante ne nii moom ak Diya, man aw ma sant, aw ma lu leen gën a kawe. Bëgg nañ ma mbëggeel goo xamante ne nii man xaw ma mbëggeel goo fu mu jóge. Te bu may nekk ak ñoom ëpp na bi ñuy xale bi ñu juddoo ba niñ toll, musuma gis Diya ak sama yaay am benn problème. Tey ñun xale yi niñ mel ci ñoom lañ ko jëlee. Tey bu fekkoon ne sama yaay ak Diya dinañ xuloo, kon ñun xale yi buñ màggee dinañ am kii boobu. Waaye ñun xale yi, doomu Diya yi mooy Diya Xadi, ñoom ñëpp Cheikh Baye mooy seen lépp. Doomu Diya yi Cheikh Baye mooy luñ bëgg Cheikh Baye lañ koy. Man du ma dégg seen dara, sama papa du dégg seen dara. Te Cheikh Baye mii tamit maanaam maa ngi koy sant parce que lu tax mooy xale la boo xam ne amul waaye dafay góorgóorlu. Keroog sama papa bi mu waxee ne nañ ko utali soxna parce que affaire bi dafa jàmp, mu ne il faut que ñu dajale lu ñu yóbbu. Mu fekk dëkk baa ngi dëgër, mu jaa mu yéemal parce que man damaa jàpp ne li ñu ko war a yóbbu man maa ko war a génne. Keroog Cheikh Baye bi mu ñëwee mu ne ma ñaata lañ laaj, ma ne ko lii, mu ne ma génne, ma ne ko lii, mu ne ma stage bi ma boole woon li nga ko doon jël moom laa la jël am leen. Keroog dafa mel ni dañ maa yenoon lu diis génne ko. Noonu la ko defee ba ci tudd bii tamit. Tudd bii tamit maa ngi jàpp ne lépp luñ fi war a def man maa ko war a def ak sama papa. Waaye ci jamono bi mu xale bi kii lépp loo xamante ne war na ko lu mu for mu denc ko. Ba bi mu amee tey mu génn mu ne lii li mu nekk nekk xale kër geeg lépp lépp loo xamante ne for na ko day ñëw jox sama papa pour dimbali moom ak Abdoulaye. Santal ngërmaane tamit Adam sama rak. Adam mun naa wax ne mooy nit koo xamante ne nii so du génn sama xel 24 heures sur 24, amul benn seconde bu muy génn sama xel. Li waral loolu mooy ni mel ci man. Dama sama rakk yi dafa am loo xamante ne nii Yàlla daf leen ko nattoo, mooy képp koo xam ne bëgg nga am ak ñoom problème rek mooy naqaral ma. Boo ma naqaralee ak koo munti mel, ñoom dañuy seen jikko dañ koy génnee ci sa kanam. Loolu nag xaw ma man defaluma ko, defuma ko, mais Yàlla moo ko def. Képp koo xam ne bëgg naa am ak ñoom problème rek, waxal Tijaan lu ko naqari wala nga def ko lu ko naqari. Su ma yeewoo, su ma génnee sama néeg bii, ñoom ñëpp a may xool, ci Aadama, ci Cheikh Baye, ba ci ñoom Umu, ba ci xale yëpp, ñoom Abdoulaye bu ma jaayee dañuy xool sama kanam. Su ma amee lu ma naqari, dafay mel ni ñoom dañoo yëg ne am nañu journée boobu duñ am lu leen neex. Fekk fajuñ li ma naqari, loolu du leen, loolu duñ am jàmm. Kon nag loolu mën naa wax ne bu la Yàlla booleeg njaboot googu, ah, amoo lu mooy nga sant leen, gërëm leen. Sant naa leen sant boo xam ne am na fu mu déparé waaye amul fu mu yem. Ñii tamit comme ni ko sama papa waxee, mooy waa kër ñoom bugguma, mooy waa Sadigaani. Ñooñu tamit maanaam sant gi ñu leen war a sant am na fu mu tàmbale waaye am fu mu yem. Dimbalee nañ ñu fu dimbalee yem, dimbale nañ ñu ko, taxawu nañ ñu ba fu taxawu yem. Ay sa min ñu mayoon mu jóge ba ci Cheikh Baye mi nga xam ne moo fa nekk, amul benn jour boo xam ne dinañ xaar dërëm wala ñu woote laajte lépp lu xew. Da ngay dégg sax ñu ne la Cheikh Baye feebaroon na, jënd nañ ordonnance. Da ngay dégg amul lenn loo xamante ne dinañ yëkkati xaar ne da ngaa war a def nangam. Lépp lu nit war a jënd, muy yére, muy garab, muy lekk, muy naan, soxlawuñ ci dimbalu kenn, ñoom ñoo koy dimbale. Boo waxee ñu ne la nga defal ko ak ñun ñu defal ko yëpp benn la. Kon ñun xaaruñ ci yow wala nangam. Kon ndimbal boobu nga xam ne ni ñu ko doon dimbale bi ñuy joxe Aysa ak ni ñuy joxe Xadi yëpp, ndimbal boobu amuñu cantam, maanaam amul fuñ leen mën a sante. Xadi mii tamit mi nekk ci kër gi, maanaam sama doom la. Dit balaa moo ñëw ci kër gi la ma tax ñoom seen waa kër seen nañ ko, parce que loolu moo indi sax ñu bàyyi le ma, parce que balaa moo ñëw ci kër gi la ma tax Baba Tijaan, Baba Tijaan ba nit ñëwee fii, su xëyee suba ba ngoon li ma bëgg man kër gi mun naa wax ne ni ma fi nekkee daf may sax déranger. Sama yaay ak biyaa xale yi ni ma téye, man damay dem ba mujj damay am kerse, parce que damay wax ne lii mun na nekk lu normal. Dañ ma mel ci man loo xamante ne man daf may yéem. Kon cant gi, ngërëm géeg yëpp maa leen koy sant. Aw ma sax kàddu yoo xam ne mun naa ko yëkkati. Di sant tamit famille Thierno Alpha Diallo, mooy sama maay, mooy Thierno Ibrahima Diallo, Thierno Mamadou Alpha Diallo ak Buuba mii. Dama bëgg seedeel waa Ngaan yëpp ne Buuba mii amul doomu aadama buy dox ci kaw suuf gën ko. Buuba Diallo mii mu ngi ñuy dimbale dimbale boo xamante ne nii képp ku jël micro si ñun da ngay biral loolu. Lu tax ñu koy biral mooy ni mel si ñun. Ñun ñëpp ñi bi ñuy xale jàppoon nañ Buuba daf ñoo bañ. Ñun ñi amul ku Buuba deful ci moom cicatrice. Kenn ku nekk dóor na la, xaañ na la pour nga jàng, pour nga nekk nit. Waaye tey du sigi xool nit. Fu nit soxlaa dimbal mooy njëkk a taxaw. Conseil man damay am leneen lu ma war a waxtaan. Su ma woowee sama xarit yi, ñoom Matar, ñoom Baye mi ngi nii seede. Luñ may njëkk a wax dañ ma naan ndax wax nga ak waxtaan nga ci ak Buuba. Kon ñooñu xam nañ sama papa lu mel ak Buuba. Kon même su fekkee ne am na dañ naan la xool ndax waxtaan nga ci ak Buuba. Kon Buuba maa ngi lay sant sant boo xam ne man ak samay rakk yi yëpp am na fu mu tàmbalee waaye amul fu nekk. Ni nga taxawee famille bi ci sa xol bu rafet, yal na la ko Yàlla fay ci yow ak sa njaboot ak képp koo bokkal.
Amiin, amiin.
Ñu ngi lay sant bu baax, ñu ngi lay gërëm. Yow ak sa rakk yi, ñoom Maxtaar ak ñoom Nuuru, Ñoom Alaaji, ñoom Jaari, amul kenn koo xamante ni am na ci si. Su ma jógee foofu ñoom sant ñoom Bakar Thierno Ibrahima Diallo, parce que lii maa ngi jégalu kàddu yi waru moom, mais dañoo mel noo xam ne su ñun amul luñ leen fayee. Mu jëkkee si Thierno mii, Thierno ni mel ci kër gi, nu ñu dimbalee, maanaam ñun si suñ jëm bopp daf ñoo kawe. Jëm ba ci aadi mii, man ak moom amuñu ñaari jëm, benn jëm, ñoo bokk benn lal bu ñu tëdd, ñoo bokk yoro bokk lépp. Amul kenn koo xamante ne ci famille bi ñun amal nañu, maanaam képp ñun famille Thierno Alpha, ñun suñu waa kër, amul kenn koo xamante ne amal nañu loo xamante ne ñun mun nañu koo fay. Kon ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, di sant sëriñ bi Maam Alaaji Muntaxa. Ci programme la fanaan, waaye bi ma ñëwee wax ko tudd bi, mu ne ma jarutoo ngay ñëw, da maa waroon woo, parce que dafa mel loo xamante ne ñun ndaw yi dañ ko jàpp muy suñu sëriñ, muy suñu référence. Li waral loolu nag mooy jàng nañ, xam nañ, waaye moom dafa jàng xam jub. Li mu taxawal nee naa leen nii, ku nekk xam na ne xale bi ko taxawal ci samp juma, ci tafsir, ci jàngale alxuraan, ci yore daara. Loolu moo tax ñun ñu jël ko mu ni suñu référence, muy suñu sëriñ. Sëriñ bi ñu ngi lay sant bu baax, di sant sama xarit yi yëpp, ñoom Baye Makhtar démb fi daanaka fi lay fanaan, waaye ci liggéey jumaa ji la leen seen papa, la leen xalifa bu wax ñu dem fa. Loolu moo tax ñu dem fa. Di sant alkaali ñi nga xam ne Gambie la jógee, ñoom Pape Diouf, Imam Assane ak ñëpp ñoo xam ne suñuy xarit lañ, Baye Thiam, ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, di leen di seedeel ne nag sama yaay ak diyaa moom xaw ma sant si ñoom, xaw ma ngërmande si ñoom. Jërë ngeen jëf.
Di sof si sunna bi rek, dañ ne sunna tudd ak sunna tàggoo aji Màkka ñoo yem. Da ngay tàggoo ngir ñu ñaanal la nga ñëw ak jàmm, waaye tudd tam soxla nañ si koo wax ne koo yëgal tudd bi rek mu ñaan Yàlla, yal na Yàlla dundal xale bi, yal na Yàlla barkeel ko. Kon li nga ñaan képp ku toog si mbooloom, yal na nga ko wax si sa, nga wax ko ci sa làmmiñ wala nga wax ko ci sa xol, yal na Yàlla dundal xale bi, yal na Yàlla barkeel ko. Kàddu yi du gudd parce que dañuy wax wa shahida shahidun min ahliha. Seede yi ustaas joxe, boroom kër su ko joxee si këram te nekk kilifa, xam li ngay wax, xam kañ nga koy wax ak heure ba nga koy wax ak na nga koy waxee, ustaas nangu nañ li nga wax lépp. Sant Yàlla la nag. Soo amee sa njaboot, Yàlla boole leen ñu déggoo nekk benn, xale yi xam palaasu xale, mag xam palaasu mag, ku nekk jox sa moroom cër, boroom kër gi day noppalu. Ñu ngi ñaan Yàlla lii mu nekk référence, mu law si Ngaan, law si Kaolack, law ci Sénégal bi, parce que famille bu ku nekk xam sa place rek, su boobaa magu famille bi heure bu tëddee day nelaw, heure bu dem jotee su demee tam day dem ak xel mu dal, parce que xam na lim bàyyi gannaaw, ñu ngi toftalantoo comme ni ñu war a toftalantoo. Ah, kër gi nag Tijaan wax nga fi lu bëree bëree bëri. Man lim may delloo rek mooy aaya alquran fi Yàlla wax ne man maa leen bind, ngeen nekk ñu néew kàttan, ngeen ma dem ba si yàgg roof si yéen kàttan, ma dem ba mu neex ma ma dindi kàttan boobu. Kon dundu doomu aadama dafa nekk ñaari néew kàttan yu nekk si diggante benn kàttan, kàttan bi mooy waxambaane. Kon soo tollee si nekk waxambaane, nga fàttaliku démb mënoo woon ñu lay dimbale, tey yow yaa man, nga sóoraale ne suba da ngay tële, da ngay soxla ku la dimbale, yow su boobaa da nga xam fan ngay teg sa tànk. Kon yaakaar naa leçon boobu mokk na si yéen bu baax a baax a baax. Ah, ndax xale bu nekk danga mënul woon nga am ñu lay dimbale, te nga sóoraale ne ëllëg da ngay tële, soxla nga ñi lay dimbale. Kon soo tollee si ndimbal rek, yaa ngi koy def Tijaan, yaa ngi koy def, yaa ngi koy def ci say rak, yaa ngi koy def Cheikh Baye mu ngi si buntu bi. Kon loolu yaakaar bu rafet la. Ñu ngi leen di ñaanal, yal na Yàlla yokku leen, yal na Yàlla taxawu leen. Dañuy wax nag ndox su teewee tiim de dootul dagan. Fii comme maam Alaaji Muntaxa mu ngi teew, li Tijaan wax, jàng yomb na, am xam-xam yomb na, yombul, waaye jub mooy li jafe. Bàyyi def noonu miraas yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy xam-xam ak njub, ku la ko ëppale rek moo la ëppale lépp. Moom nag adduna bi yëpp seedeel nañ ko ne at yi bariwul, xam-xam bi bari na, njub bi ëpp na xam-xam bi, moo tax ñëpp nangul ko. Maalaaj Muntaxa jotaay boo teew suñ sañoon duñ faykati kàddu, waaye force ñu seedeel ne xale yi nga xam ne ñoo xewle muy Cheikh Baye ak magam ak seeni rakk ñoom Abdoulaye, xale yu am yar lañ, ñu am teggin lañ, fépp fuñ toll xam nañ ne danañ feesu insha allahu taala si lu baax, parce que in yakunu salihina fa innahu kaana lil awabina gafuran, loolu la alquran wax. Soo baaxee rek amul lenn loo xam ne jomb na la, te it Oustaz Kanta wax na ko ba ñuy seedeel, dañ ne ko wakaana abuhuma salihan. Duñ fi wax alquran parce que ba maam Alaaji Ablaay mu ngi toog, tafsirkat boo xam ne kenn xamul, nañ ne kooku maam jooju juróom-ñaareelu maamam la. Kon su fekkee sa juróom-ñaareelu maam su baaxee, yow da ngay ñëw baax. Kon oustaz su fekkee moom baax na te moo sës si ñoom, kon loolu yaakaar bu rëy rëy la. Xëy na kon ñeneen ñu baax ñu ngi yaakaar ay juróom-ñaareelu sëtam, su ñëwee tam ba tey noonu la ñuy mel ba ilaa yawmi diin. Sant nañ ñëpp, gërëm nañ ñëpp. Maa Alaaji Ablaay, xam naa fii kàddu bi mënta sori, ñu jox suñu papa Ibrahima, pare nga tëjal ñu.
Mbooloo ñu ngi jéggalu ci kàddu yi ñuy jël ndax toogaay bi yàgg na. Ginnaaw bu ñu siyaaree waa kër Maolana Cheikh Ibrahima Niass ak waa kër Thierno Alpha, ñu ngi nuyoo dëkkandoo yi ak mbokk yépp, di feddale suñu kóllëre ci diggante suñu diggante ak Thierno Ibrahima Diallo. Loolu saa su nekk bëgg nañu suñ toogee feddali kóllëre googu ba ñëpp xam. Ah, ki ñu fi tudd, Yàlla na ko Yàlla may fan wu gudd te barkeel ko. Buñ jëlee kàddu nag, dañ bëgg a si biral ñaari mbir. Bu amee ku dëkk ak yow, bokk ci yow, toxu dem feneen, nga dégg ko ci lu baax, mun nga jàpp ne sa ambassadeur la. Te Cheikh Tidiane mii dañ ko seetaan ñaari yoon télé ba ñett, ñu invité ko, muy xale bu ndaw. Xale bu ndaw nag bu jógee Kaolack gii dem Ndakaaru, am fa place ci mag ñi, ci borom xam-xam yi, bañ koy xajal ba muy ñëw def ay émission ci moom la. Ñu ngi koy rafetlu loolu. Te bu fa demee waa ngaan yépp dafay tudd. Kooku wax dëgg mun nañu ne ci liy defar ngaan, ci liy jëmale kanam ngaan, ci liy xamloo nit ñi ngaan, ca lay liggéey. Cheikh Tidiane, ñu ngi lay sant di la gërëm ci waa tur waa ngaan yépp. Ah, ñun nag te Yàlla dafa def ñu nekk ay mag, suñu xel yépp àllaaxira la jëm, ëllëg ak si biir. Ñu yaakaar nag di ko wut Yàlla yóbbu ñu ci àjjanaam. Bu ñu amee ku mel ni Thierno Oustaz Mamadou Sow, nga xam ne daf lay jiite saa su nekk, nga toog sa kër léeg-léeg mu yónnee ne demal nga ne diw lii kat bu ko jàppoo baax na, lii bu ko defee baax na, te loolu yëpp mu jëmale la ci Yàlla, jëmale la ci ëllëg ak si biir pour nga dem al àjjana. Kooku bëgg na la waay. Oustaz, ñu ngi lay sant di la gërëm, di xam ne mbëggeel foofu la mën a yem. Ki nga bëgg ci àdduna du dara, waaye ki nga yéene ëllëg ak si biir mu dem àjjana dara ëpp te ci loolu lay dox. Ñu ngi lay sant di la gërëm, di gërëm waa kër gi, di gërëmaat waa kër Thierno Alpha. Li ngeen di def ci dëkk bi gis nañ ko, xam nañ ko. Thierno Ibrahima, ñu ngi delluwaat suñ, ñu ngi féddali suñ kóllëre ci yow, xam nañ lépp li ngay def pour ñu. Jërëjëf.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Yaakaar naa kaddu bi du mën a bari.
Ne yaakaar na ne kàddu gi dootul mën a gudd.
Ñu ngi siyaare suñu sang yi ñëw suñu wet.
Ne ñu ngi ziyaara sang yi nekk ci wetam.
Ndax kii ci sama ndeyjoor.
Ne kii ci ndeyjooram.
Daf ma yëkkati sama xol lu bare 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 dama
Ne dafa sori xolam lool.
wallahi, ndaxte nii lañ doon sësoog papam mu koy def
Ndax ne nii lañ doon dend ak way juróom bu góor Cheikh Mouhamad Nazir mu jàng alquran ca jumaa ja.
ci jumaa ji. Wallahi,
Ne wallahi,
yal na Yàlla may ko wér,
yal na Yàlla may la wër ñës, yal na Yàlla guddal fan wi ñës.
may la gudd fan. Yaakaar bi am na ko, yal na ko Yàlla matal.
Ne yaakaar bi itam yal na Yàlla matal lépp.
Ci yéen rek lañu yaakaar,
Ne ci yéen lañu yaakaar,
ndaxte seen maam nag naxut kenn.
ndax ne seen maam de moom naxul kenn.
Am na bés
Ne am na bés
mu ne
mu wax ni
digle ba pare,
digle ba pare,
mu ne li ma leen di wax nii
Ne li ma leen di wax nii.
Moom laay jëfee man pour sama bopp.
Moom laay jëfee man pour sama bopp.
Kon bu ma leen ko digalee.
Kon su ma leen ko digalee.
Naxuma leen.
Naxuma leen.
Yéen it fi ngeen jaar.
Ne yéen it fi ngeen jaar.
Boo gisee ñu sawar bay xale yi nekk ci yéen.
Boo gisee ñu sawar bàyyi xale yi ànd ak yéen.
Comme ñu ngi fi woon démb booba nekkagu leen fi.
Comme ñoom ñoo ngi fi woon démb fekk yéen newu leen fi.
Ñu toppoon ci seen baay.
Ñu toppoon ci seen waajur yi.
Ñu gis fi ngeen jaar.
Ñu gis fi ngeen jaar.
Kon danañ leen bàyyi ba ni ñu topp ci yéen.
Kon ñu bàyyi leen njaboot ñu ànd ak yéen.
Ah, kon ñu ngi leen di ñaanal Yàlla.
Mais kon ñu ngi leen di ñaanal Yàlla.
Tey bëgguma woon wax sax.
Ne tey ga bëggu doon wax.
Ma bëggoon a bàyyi ñoom Amadou.
Ndaa bëggoon ñoom Thierno Amadou.
Ñoom Thierno, ñoom Maktar, ñoom Momma.
Ñoom Thierno, ñoom Maxtar, ñoom Mamadou Diallo.
Ñoo am set tey.
Ñoom tey ñoo am sët.
Ma leen bëggoon a bàyyi seen waxtaan.
Def leen bëggoon bàyyee seen waxtaan.
Waaye Sow daf ma wax ne naa ko gërëmal waa dëkk bi.
Waaye Oustaz daa ko wax ne na ko gërëmal waa dëkk bi.
Ah la ga waa dëkk bi moom.
Ne waa dëkk bi ñoom.
Yàgg nañ leen gërëm.
Yàgg nañ leen gërëm.
Di leen ñaanal.
Di leen ñaanal itam.
Te lépp luñ fi am lu baax fii lañ koy indi.
Te ne itam lépp luñ fi am lu baax fi lañ koy indi.
Lépp lu ñuy liggéey itam fii ci Ngaan lañ koy liggéey.
Lépp itam lu ñuy liggéey fii ci Ngaan lañ koy liggéey.
Te yaakaar naa ne jëmm yi rek xëy ñëw ci dëkk.
Ne yaakaar ne jëmm yi rek xëy ñëw ci dëkk.
Benn minute rek buñ toog.
Benn minute rek buñ toog.
Barke bu dul jeex la.
Ne loolu barke bu dul jeex la.
Leer la.
Te itam leer la.
Kon ñu ngi leen di gërëm.
Kon ne ñu ngi leen di gërëm.
Ñi fi des mag mooy Alaaji Ngoy ak ala délégué.
Ne ñi fi des mag mooy Alaaji Nguy ak Alaaji Modou Wilane délégué.
Ci kaddu Mamadou nee na gërëm na leen, sant na leen, ñaanal na leen Yàlla.
Oustaz ne gërëm na leen, sant na leen, ñaanal na leen Yàlla.
Yal na Yàlla nangu ñaan yëpp.
Yal na Yàlla nangu ñaan yëpp.
Ñu ngi gërëm xale yi.
Ne ñu ngi gërëm xale yi.
Doom yi nag.
Ne doom yi.
Yàlla def na moom lañ jëkk a gis ustaas.
Yàlla def na oustaz lañ ci jëkk a gis.
Moom lañ ci jëkk a gis.
Ñoom lañ ci jëkk a gis.
Bi mu ñëwee yéen ñëpp ngeen topp ci moom.
Ne bi ñëwee ñoom ñëpp ñu topp ci moom.
Moo tax ñun amuñ dara lu ñuy wax su dul sant Yàlla.
Kon ñoom amuñ lenn luy wax lu sant Yàlla.
Ñu ngi gërëm ustaas ci boppam.
Oustaz ci boppam ne ñu ngi koy gërëm.
Ndax boo juddulee xale.
Ndax ne boo juddulee xale.
Li mu xamale ko ba léegi commencé jàng.
Bi mu xamale ko ba léegi commencé jàng.
Koo gis mu àndal.
Koo gis mu àndal.
Jàngkat la.
Jàngkat la.
Ku mu bokk ñu mu bokkaloon daara rek.
Ñi mu bokkaloon daara rek.
Ñooñu de ñoom la gën a bari.
Ñooñu lay gën di àndal.
Amaa nag léegi.
Ne léegi nag.
Ñeneen yokku nañ.
Ñeneen yokku nañ ci.
Kon yal na Yàlla taxawu ko.
Kon yal na ko Yàlla taxawu.
Ak fu mu mën a nekk.
Ak ne fu mu mën di ne.
Mën nañ faa dem.
Mën nañ faa dem.
Buñ fa demee ndam lañ fay fekk.
Te buñ fa demee ndam lañ fay fekk.
Ñu ngi sant Yàlla.
Ne ñu ngi sant Yàlla.
Keroog bi ko Abdou Thierno Abdoulaye booleeg Nazir.
Keroog bi ko Thierno Abdoulaye boole Cheikh Nazir.
Ba léegi.
Ba tey jii.
Génnul kër Nazir.
Génnul kër Cheikh Nazir.
Ñi ñëpp kanamam lañ juddoo.
Ne ñii ñëpp ñoom Cheikh Mouhamadul Bachir ci kanam lañ juddoo.
Waaye nit du mag sëriñam.
Waaye nag nit du mag sëriñam.
Mais nag ku mën a jàpp la.
Waaye oustaz ne ko mën jàpp la.
Nas fu ne yóbbu na ko.
Nazir yóbbu na ko fu ne.
Fu jafe-jafe am.
Fu jafe-jafe am.
Wala école bu bees bi ñuy ubbi.
Wala école bu ñuy ubbi.
Yóbbu na ko.
Yóbbu na ko fa.
Fatick bii tey lu muy rëy yëpp.
Ne Fatick de li muy rëy yëpp.
Di moom moo ko ubbi.
Oustaz moom moo ko ubbi.
Moo ubbi Sibassor.
Mu ubbi Sibassor.
Kër Madiabel bii.
Kër Madiabel.
Daara bi kenn ngeen ni mu toll tey.
Ne tey daara ji rëy na lool.
Moom lañ fa yóbbu woon.
Moom lañ fa yóbbu woon.
Moom moo ubbi Faaraato.
Moo ubbi Faarato te Gàmbi.
Yóbbu ko Neema encore.
Ñu yóbbu ko Neema encore.
Fu nekk rek na yóbbu na ko fa.
Fu ne rek Nazir yóbbu na ko fa.
Te fu mu dem.
Te fu mu demit.
Dañ ciy sant Yàlla.
Dañ ciy sant Yàlla.
Yaraale doomu jàmbur yi.
Yaraale itam doomu jàmbur yi.
Moo tax mu mën a yaraale ay rakkam ak i doomam.
Ndax mu mën a yaraale ay rakkam ak i doomam.
Te def na loolu.
Te ne loolu def na ko.
Ñu ngi koy sant.
Ñu ngi koy sant.
Ñu ngi koy gërëm.
Ñu ngi koy gërëm.
Ñu ngi ñaanal Yàlla.
Di ko ñaanal Yàlla.
Moo ko rakkam Amadou Diallo.
Moo ko rakkam Thierno Ahmadou.
Moom itam bi mu ñëwee.
Ne Ahmadou itam bi mu ñëwee.
Dafa topp ci moom.
Daa topp ci oustaz.
Te def koo neex.
Te def koo neex.
Loolu nag ñun sant Yàlla lañ ciy def.
Ne loolu ñoom sant Yàlla lañ ciy def.
Thierno Mamadou.
Thierno Mamadou nag.
Li mu wax ñu ngi koy ñaanal.
Ne ñu ngi koy ñaanal Yàlla.
Waaye ku bugg njaboot la.
Waaye ku bëgg njaboot la.
Ñëpp xam nañ.
Ñëpp xam nañ.
Place bu mag la yore woon.
Place bu mag la yore woon.
Waaye bi magam gaañoo.
Waaye bi magam gaañoo.
Maak Sow ñoo fi nekk.
Moom oustaz ñoo fi ne.
Sànq Tijaan a ngi koy wax.
Sànq Tijaan mu ngi koy wax.
Ndax juróomi kër.
Ndax juróomi kër.
Bu ñu santarale benn kër.
Nga bool leen ci benn kër.
Taalibe yi ak famille bi yëpp.
Taalibe yi ak njaboot yëpp.
Ah, lekk fa desal day jafe.
Ne lekk fa desal dafa doon jafe.
Ci loolu la fàttaliku.
Te loolu la fàttaliku.
Moom la doon wax léegi.
Loolu la doon wax léegi.
Maa ngi koy wax nag moom Tijaan.
Mu ngi koy wax nag moom Tijaan.
Maa ngi yaakaar ci Yàlla.
Mu ngi yaakaar ci Yàlla.
Lépp lu muy wut.
Lépp looy ut yow Tijaan.
Yàlla dana ci def barke.
Yàlla dañ ci def barke.
Du moom de.
Ne du yow.
Waajuram yi la.
Waaye sa waajur yi la.
Sala.
Surtout sa waajur bu jigéen Sala.
Aysata ngi nii ci néeg bi.
Ne Aysata mu ngi nii ci néeg bi.
Ayda Sow mu ngi dégg li may wax.
Yaa Ayda mu ngi dégg li muy wax.
Ñëw na fi.
Ñëw na fi.
Ba mu génn àddina.
Ba génn àddina.
Mosul tàngal xolu kenn.
Mosul tàngal xolu kenn.
Sala.
Ne soxna Sala.
Fu mu toll woon ci Yàlla, aarif bu mag la.
Ne ku màggoon ci Yàlla la, ku xamoon Yàlla lool.
Keroog bi muy génn àddina.
Keroog bi muy génn àddina.
Mu ngi toog ñuy wéeru.
Mu ngi toog wéeru.
Am ñuy jooy.
Am ñuy jooy.
Mu ne lu ngeen ay jooy?
Mun leen lu ngeen di jooy?
Oustaz di jooy ak Baba Ibu, parce que ñoom xam nañ fi ma jëm.
Oustaz ak Baba Ibu ñoom ñaar duñ jooy ndax xam nañ man fan laa jëm.
Man fi ma jëm maa ngi jàkkaarloog moom.
Man fi ma jëm maa ngi nii jàkkaarloo ak moom.
Motul 5 minutes mu dem.
Matul 5 minutes mu noppalu.
Kon kooku ku ko am mu nekk sa waajur.
Kon ne ko am kooku mu nekk sa waajur.
Na nga góorgóorlu.
Ne da nga góorgóorlu.
Sa ndaw gannaaw sa yaay bu mu demee nga am 2 at yu manqué tuuti.
Ne sa ndaw gannaaw bi sa waajur dëddoo nga am 2 at.
Coono boot.
Coono boot.
Fóot.
Fóot.
Sang.
Sang.
Mu ngi diggante Aysata ak Ayda Sow.
Ne diggante ya Aysata mii ak yaa Ayda ñoo ko yore woon.
Ndax sama yaay moo ko yore ba mu am 10 at.
Ndax maam booy moo ko yore ba mu am 10 at.
Te maam booy mënul fóot, mënul sang.
Te maam booy mënul fóot, mënul sang.
Waaye bëgg booy waxtaan na ci boole ñii ñoo yore coonom.
Ne kon buy waxtaanati na ci boole Aysata ak yaa Ayda ndax ñoo coono bi ñoo ko yore woon.
Ku la boot ba nga am 10 at.
Ku la boot ba nga am 10 at.
Kooku xam na sa coono.
Kooku xam na sa coono.
Ñii fi nekk it biñ ñëwee.
Ñi fi nekk it biñ ñëwee.
Dañoo fekk mu am 10 at.
Dañoo fekk mu am 10 at.
Waaye li mu wax dëgg la de.
Waaye li mu wax dëgg la.
Doomoon nañ ko.
Doomoon nañ ko.
Téye nañ ko.
Téye nañ ko.
Ndax foofu xale bu tolloo foofu.
Ndax ne xale bu tolloo foofu.
Nga ñëw fekk ko.
Nga ñëw fekk ko.
Bu ngeen juboo.
Bu ngeen juboo.
Yaa tax mu ñeme la.
Yow yaa tax mu ñeme la.
Parce que xale bu góor bu toll foofu dafa yombul muy faq.
Ndax xale bu góor bu toll 10 at daa yomb lu muy faq.
Waaye moom defe naa ne ñoo ko jur.
Waaye moom jàpp nañu ñoom ñoo ko jur.
Ñu ngi leen di sant ñoom it bu baax.
Ñoom tamit ñu ngi leen sant bu baax.
Ñu ngi leen di gërëm bu baax.
Di leen gërëm bu baax.
Di leen ñaanal Yàlla.
Di leen ñaanal Yàlla.
Kadi Diallo maa ko jur.
Khady Diallo ne doomam la, moo ko jur.
Sama doom la, sama jarbaat la, sama sët la.
Doomam la, jarbaatam la, sëtam la.
Léegi Mamadou jël ko.
Oustaz daal di koy jël.
Nekkaat sama goro.
Nekkaat gorom.
Kon ni mu ko waxee, yaayu kër gi rek la war a doon.
Comme ni mu ko waxee, yaayu kër gi rek la war a doon.
Khady Sow.
Khady Sow.
Dama defe woon ne cër bi ma Sala jox.
Dafa yaakaaroon cër bi ko Sala jox.
Dootuma am ku ma ko jox.
Dootul am ku ko ko jox.
Waaye Khady Sow.
Waaye Khady Sow.
Wallaay Yàlla seede na ko.
Ne mu ngi waat ne Yàlla seede na ni.
Amul benn bés.
Amul benn bés.
Feebaru.
Feebarut.
Te ñëwul sama kër.
Te ñëwul këram.
Sukk nuyu ma.
Sukk nuyu ko.
Door a dem, même buy dem marché.
Doog a dem, même bu dee marché lay dem.
Wala muy dem marché ñëw nuyu ma.
Balaa muy dem marché ñëw nuyu ko.
Te moom rek moo koy def.
Te ne loolu moom rek moo koy def.
Te kër yëpp samay goro lañ.
Te kër yëpp ay gorom lañu.
Kon Khady.
Kon ne Khady.
Khady Sow ñu ngi koy ñaanal Yàlla moom.
Khady Sow moom tamit ñu ngi koy ñaanal Yàlla.
Lépp lu mu fi am.
Lépp lu mu fi am.
Yàlla na ci Yàlla def barke.
Yàlla na ci Yàlla def barke, amiin.
Xam naa ne moom bi ko Mamadou waxee ni ñii ñooy samay yaay.
Yaakaar bi ko Oustaz waxee ne ñii ñooy samay yaay.
Xam naa bu yaay Oustaz doon dund dana ko teral lool de.
Ne xam ne bu yaay Oustaz daan dund xay dana ko teral lool.
Ndax nii mu def ci man noonu lay def ci Thierno Mamadou.
Ndax ni mu def ci moom noonu lay def Thierno Modou Diallo itam.
Te ni ko Cheikh Baye gërëme, ñun ñëpp xam nañ ne Cheikh Baye néegam la nekk.
Te ne ni ko Cheikh Baye gërëmee te ñu xam ne néegam la ne.
Loolu dëgg la de.
Ne loolu dëgg la bu wér péng.
Yal na Yàlla dimbale ko.
Yal na ko Yàlla dimbale.
Yal na Yàlla barke li mu fi am moom it.
Yàlla barke lim fi am moom it, amin.
Tijaan wax na ci lu ma neex.
Ne Tijaan wax na lu ko neex.
Mu ne doomam yëpp ci Cheikh Baye lañ.
Ne doomu Cheikh Tidiane, Cheikh Baye ci lañ wéeru ñoom.
Te moom mu weeru ci Tijaan.
Te moom Cheikh Baye mu wéeru ci Tidiane.
Kon loolu sant Yàlla.
Loolu sant Yàlla la.
Yal na Yàlla yàggal ko.
Loolu yal na ko Yàlla saxal.
Yal na Yàlla barkeel.
Te Yàlla barkeel ko.
Dafa naaj.
Ne lamiñ day fàttu. Rakkam Mariama moom moo topp ci moom. Ñoom ñoo bokk benn baay. Doomam moo ufoon xale bi ñu tudd. Ñëw na ànd ak doomam ak doomam bu góor nga xam ne barke dem mooy doon tudd te Ahmadu sax lañ ko tuddee. Ñooñu ñu ngi leen di sant, di leen ñaanal Yàlla. Li des ne Sala miñ tuddee doom ji ne buggu ci woon wax, ne waaye nit la woon koo xam ne ne am na yaakaar ne mboolem jigéen ñu baax ñi ñuy tudd fii fu seen doom àgg ci mbaax,
Mun na fa doomam mun na fa àgg.
Doomam mën na fa àgg.
Mun na fa weesu it.
Mën na fa weesu it.
Mos naa dégg Oustaz Baram Diop ne.
Ne mos naa dégg Oustaz Barham Diop di nettali mu ne.
Sa yaay bu la xëyalee.
Sa yaay bu la xëyalee.
Na nga gont.
Na nga gont.
Nit ki li nga mun.
Nit ki li nga mën.
Nga ñaan Yàlla dépense.
Nga ñaan Yàlla dépense.
Waaye yaay demal sa bopp marché.
Waaye nag yaay demal sa bopp marché.
2 at wala 3 at.
Nee na 2 at wala 3 at.
La amee ci sama loxo.
La nekk ci loxoom.
Nit nekk na ci ak borom këram.
Nit nekk na ci borom këram.
50 at.
50 at.
Lam liggéey ci sama loxo.
Lam liggéey ci loxoom.
Wallahi fekk liggéeyuloo ko.
Wallahi fekk jigéen boobu liggéeyal loolu.
Ku ma nanguloon la.
Nee na ku ko nanguloon la.
Ku ma déggaloon la.
Déggaloon ko.
Danaa ci am lu ma wax léegi.
Nee dana am lu mu ci leeral léegi.
Te am nañu seede.
Te loolu am nañu ay seede.
Mos naa fi ñëw di dem Faraato.
Ne mos na fi ñëw di dem Faaraato.
Di dellu Faraato.
Di dellu Faaraatu Gàmbi.
Moo ne ma dama bëggoon dem Medina.
Mu ne ko man de damaa bëggoon dem Medina.
Ma ne ko bàyyil ba ma ñëw.
Mu ne ko bàyyil ba ma ñëw.
Ma dem Faraato.
Mu dem Faaraatu.
4 fan.
4 fan.
Baayam Omar Dem mi ko yaroon ba may ma ko.
Baayam Omar Dem mi ko yaroon may ko ko.
Ñëw ne ko.
Ñëw ne ko.
Damay sanci.
Damay sanc.
Dama bëgg ngeen ñëw jàppale ma.
Dama bëgg ngeen ñëw jàppale ma.
Moo ko man de waxoon naa oustaz dama bëgg a ñëw Medina, mu ne naa xaar ba mu ñibbsi.
Mu ne ko man de waxoon naa oustaz bëgg naa dem Medina, mu ne ma naa xaar ba mu ñib si.
Moo ne ko kon nag xaaral ba mu ñëw de.
Baayam ne ko kon toogal xaar ba mu ñëw.
Mu xëy Ablaye Diallo ne ko.
Mu xëy Ablaye Diallo ne ko.
Sala.
Sala.
Sa papa ne day sanci tey, demal dimbale ji ko.
Sa papa neen day sanc tey, demal dimbale ko.
Moo ne ko oustaz dafa waxoon bu ma dem Medina ba mu ñëw.
Mu ne ko oustaz waxoon na mu dem Medina ba mu ñëw.
Mu toog.
Mu toog.
Oustaz Ablaye Diallo ci boppam.
Ne ab Oustaz Ablaye Diallo ci boppam.
Ak yaayam Aminata.
Ak yaayam Aminata.
Ak waa kër gi.
Ak waa kër gi.
Ñoom ñëpp.
Ñoom ñëpp.
Ñoo dem ca kër ga.
Ñoo dem Medina ca kër ga.
Yóbbu bagage ba.
Yëpp bagage ba.
Moom moo fi yendu keroog.
Moom keroog moo yendu ci kër gi.
Lii defal na ma ko.
Ne loolu defal na ko ko.
Baayam Omar Dem woo na ko marché.
Ne baayam Omar Dem woo na ko marché.
Xottil ko ñaari complète.
Xottil ko ñaari complet.
Jënd dàll.
Jënd dàll.
Yëkkati xaalis jox ko.
Yëkkati xaalis jox ko.
Ne ko jógal ñibbi.
Ne ko jógal ñibbi.
Moo ko duma ñibbi de.
Mu ne ko duma ñibbi de.
Moo ko lu tax?
Mu ne ko lu tax?
Moo ko nga jëndal ma ñaari complète.
Mu ne ko nga jëndal ma ñaari complet.
Ak dàll.
Ak dàll.
Jëndaloo ustaas.
Jëndaloo ustaas.
Duma ñibbi de.
Duma ñibbi de.
Wallahi al azim.
Ne mu ngi wàcc Yàlla.
Mu jóg dem jënd xotti juróomi yaar mètre bassin.
Góor gi Omar dem xotti 5 mètre massin.
Yëkkati 5000.
Yëkkati 5000.
Teg ci jox ko.
Teg ci jox ko.
Ne ko soo demee joxal ma ko.
Ne ko boo demee jox ustaas.
Ne ko soxla naa ko.
Ne ko soxla naa ko.
Ñu ngi sant Yàlla bu baax, di julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di nuyu mboolem kilifa bi teew, góor ak jigéen, mag ak ndaw, di wax ne kàddu yi du gudd gannaaw ba suñ bàyyi waxee ba pare, waaye dañuy ñaan Yàlla doom ji ñu tudd fi, yal na Yàlla dundal ko, yal na Yàlla barkeel ko, yal na mel ni toomaam, te dégg nañ jikko yu baax yu kawe yu ñu wax ci toomaam. Ñu ñaan Yàlla, Yàlla na Yàlla dundal ko, yàlla na Yàlla barkeel ko, Yàlla bu mu jirim, Yàlla bu mu bàyyi, Yàlla bu mu laaj ci melo, Yàlla ñu xam ni xam ko barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Luñ dajee nii tudd ko jox ko tur wu sell, ñu ngi ñaan Yàlla, Yàlla nañ dajee di ko déglu alxuraan, ndax fii kër ak alxuraan la. Yàlla nañ dajee di ko muuru mu sëy, Yàlla mën na ko, Yàlla na ko Yàlla def.
Maamam yi fi nekk ak baayam yi, yal na Yàlla guddal seen fan, Yàlla may leen wér, yàggal leen fi ci barke Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu. Mbooleem ñi fi teew, yal na Yàlla faj seen aajo.
لا صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
Ruuxul Adab TV, xam ak xamle, jàng ak jàngale, yeewu yeete. Ruuxul Adab TV mooy dundal xol yi.